مدادي وأقلامي لمن سهس اليما كما سهسه الشيطان والجهل والخما. مدادي وأقلامي لمن سهس اليما كما سهسه الشيطان والجهل والخما. ما الله أن ألقى أسن خلقه هما ما سي بالباقي الذي خدمة الرمان. من النار والشيطان قد حست من لما بربي إلى قدام من عنده الأسماء. نويت بمدين من أتاني نواله وإني بما لاختير قدحا إياله. نساكة مقن حس قدحا مثاله وواجهني دنيا وأخرى جماله. نبت الفرا لله جل جلاله بما الذي أمداه صحصحت حسنا. يا بجاه المصطفى له لي سمان عليه من الباقي سلامه هيزهان. يقيني يقيني سك في سر والهلان ولي غاد ربي بالنبي البسر واللمان. يميني عليها دين قد يري سنن سبيه كفاني دون لهن سبي البقي. تريبت بهني كيس بانتبائه وإني ريان بأسفى ميائه.
Tam di la ziar, di la wax ne bis bi li ko sabab mooy li sabab bis yëpp rek, ndax bis bu nekk rek dañoo war di sant Sëñ Tuuba. Waaw, bisu cant la, bisu mbégte, bisu sargal gi nga xam ne moo ñu booleeg Rasulullaay, mooy suñu buntu ci moom. Di bisub jullit yi, di bisub képp kuy taalibe, di bis bu ñëpp war a màggal. Waaw, sabab bi loolu dong la. Sëriñ Touba defe naa ne kenn dootu ko wone wax fenn, ndax bis bi dañ ne c'est mondial, c'est international. Boo demee Japon ñu ngi koy marche, tey boo demee New York ñu ngi koy marche. Man mii lay wax marche naa ko 3 at New York, boulevard Malcolm X. Marche nañ ko sax weeru koor ak sëñ Mamor. Kon sëñ Touba xam nañ ko fu ne. Xëy na Sénégal nag ñoo am ak càggante, waaye sëñ Touba du ku ñuy waxati, ku ñuy sant rek la. Sant rek ñu war ñun, ndax dañoo defal lu ne. Sëñ Touba daf ñoo lig xëyal, kon ñun war nañoo gont.
Buñ koy sant fii la jógee war a wër ci àdduna bi, war a wër àdduna si. Comme nag ñu ngi koy sant si àdduna bi, waxuma laa nag réewam mi nga xam ne ñëpp Ci tex ak Serigne Touba lañ dugg. Bu liggéeyutoon li mu liggéey ba Yàlla fay ko li mu fay, li mu ko fay, kon réew mi réewum leneen la ñu doon, waaye duñ doon réewum jullit. Kon nag bis bii moom, waxuma murit, waaye kuy jullit rek war na la nga ñëw sant Serigne Touba. Te bu wooteem dafa daj àdduna bi. Fii ko unaadi kullal bilaadi li sil xibaari baanil ximaali la wax. Waaw, nee na réew yëpp la lay waxal, waxul ak Sénégal rek. Kon war na képp kuy jullit rek sant Serigne Touba war na. Kon nag am na ci réew yi, yeneen réew yi, boo amee fii du war a jaaxal kenn. Loolu nag mooy sabab ñun nag ñu teew fi bokk ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Ku tudd Cheikh Fall, tudd Serigne Touba, mooy sunu teewaay fii. Ànd koog mbokki taalibe yi, ànd koog mbokki jullit ñi, di si sàkku ngërëmal Serigne Touba. Waaw, sant gi ñun lay jariñ, waaye moom jëriñu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ginnaaw ba nu ziyaare Cheikh Sidi Al Muxtaar Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Lépp loo xam ne naanal na ko maamam ju tedd ji Cheikhul Xaadim, suñu borom defal ko lu kawe ak njortam. Di si teg suñu kilifa gu baax gi nga xam ne di suñu waajur, nga xam ne wax si kanamam sax, wax dëgg Yàlla, ni ko sëñ Aziz waxee rek, ak mbaaxam la, waaye nekkut ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu war la ci kanamam, waaye kàddu ndigal rek la, moo tax ñu koy yëkkati. Kon Mbàkke, ñu ngi lay siyaar bu baax, di yeesal sunu taalibe ci yow, di yeesal sunu njëbbal ci yow it, di la ñaanal nga yàgg fi te wér, ba lépp loo naan liggéeyal sa maam Serigne Touba, suñu borom defal la ko, nga def ci lu kawe sa njort, nga gudd fan te ànd ak wér, Mbàkke, te ànd ak taalibe yépp. Suñuy wax nag, say kàddu rek la ñuy waxee, ndax ñun fii amuñu fi kàddu, lépp lu ñu fa ak sa kàddu la, Mbàkke, ndax dañoo toog toogaayu Say jaam, toog toogaayu say doom, toog toogaayu say taalibe. Kon amuñu fi kàddu, lépp yaa ko moom, Mbàkke. Kon sëriñ bi, ñu ngi leen di digal yéen taalibe yépp, ngeen sax ci jaamu Yàlla te fonk seen waajur te fonk liggéey. Ndax sëriñ bi nee na suñ borom dafa wax ni: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni." Nee na Yàlla bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Suñ borom dellu waxaat ne kenn ku ne ci yéen dinaa jàkkaarloog yow ba nga jàpp ne yow rek laa bind. Sëriñ bi nee na kon na ngeen ci gën a góorgóorlu te gën a fonk seen waajur te gën a sax ci ak taalibe. Nee na te ngeen sax ci dimbalante seen biir. Nee na ngeen sax ci jàppalante seen biir. Lu waaye am sa moroom amu ko, nee na soo ko mënee ñàkk sax te jox ko ko moo gën. Nee na te ngeen sax ci sàkk sarax te di dimbalante seen biir. Nee na képp koo xam ne yor ko loo ko jox moom, ya nga dajee ku ko gën a soxla, nee na nanga ko ko jox, te moom doxin woowu lay yor, doxin woowu lay doxee. Kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne loolu moo ñuy jariñ àdduna ak àllaaxira. Ni ngi sëñ mi ngi leen gën a soññ ngeen gën a góorgóorlu ci defin wi nga xam ne defin mu am solo la, di dox di sant sëñ Touba. Te ku ne xam ne sëñ Touba moom, Yàlla nee na ko jërëjëf, yonent bi nee na ko jërëjëf, malaaka yi nee nañ ko jërëjëf. Kon yaakaar naa ne ñun ñii wax dëgg Yàlla suñu àndee dox di sant sëñ Touba war la, loolu yaakaar na war na képp kuy naan ashhadu. Bon, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm ci kàddu yi. Wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba radiyallahu taala. Ñaan Serigne, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla taas ñu ci barkeem. Di sant Cheikh Mamadou Fadal mi ma boole ci Serigne Touba, di ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla taas ñu ci barkeem. Di leen nuyu yéen ñëpp nag, kenn ku nekk ci turam ak santam, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ko tàmbalee ci ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sago, te nu fekkee ko te ànd ko ak moom ci barkeb Serigne Touba. Di ko noonu lañ koy ñaanale ñi fi wax Serigne Touba gépp, mu di sëñ Mamor, sëñ Abdoul Aziz ak Maam Thierno, doy na, ak soxna Yaaram, doy na sëkk, matale na sëkk. Daanaka lu ñu ci bëgg a yokk rek fi mu ne daanaka guddal lay doon rek, te jotaay bi da ngay bëgg a yàgg. Waaye dañuy sant rek, dañuy sant ak ñaan doon, ndax yëf yi rafet na ba noppi, te kaddu ñaan ak di leen ci ñaax itam gën cee góorgóorlu, ndax jotaay bi xëy na mbooloo mi bariwut, waaye mbooloom qualité la, te organisation bi organisation qualité la, formule bi nu ko def formule qualité la. Bari na kuy yëngu di coow di woote mbooloo grand théâtre wala te lañ ñu ngeen def ëpp maanaam la ñuy def foofa. Ngeen ni rawat na ne ñu ngi ci associé daayira yëpp, daayira bu bëgg bokk ñëw bokk ci, yemut ci Dakar rek, yemut ci département Guédiawaye wala département Pikine wala yemut ci Sénégal rek far, dafa dem ba daj àdduna bépp, jaar ci internet bi fépp. Kon loolu lañu leen ci sant bu baax a baax, ndax Serigne Touba yeeyoo na lu ëpp loolu. Wax ngeen ko fii, Yàlla sant na ko, yonent bi gërëm na ko, al xulafaa al arbaa gërëm nañ ko, malaayika yi gërëm nañ ko, lépp gërëm nañ ko. Kon ñun dañ cee barkeelu ci gërëm googee rek. Te yeeyoon na bi sëgg su sant. Maa ngi koy wax sànq ci biir rek ne suñu mag ju baax ji, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, bi ñuy jàmm màggal yu bari, daf ne waaw, loolu de wàññiwul dara, Serigne Touba yeeyoon na bis bu set màggal. 365 jours yi, Serigne Touba yeeyoon na bis bu set màggal. C'est que mënee sut nag bis bu set nga dem màggal, da ngay seet ya nga ci mën a dem nga dem ci rek, yéen si nga bàyyi ko ñu ci mën a dem ñu dem ci. Waaye Serigne Touba yeeyoon na bis bu set màggal. Kon Serigne Touba yeeyoon na bis bu set bisu cant. Wa umri ilal jinaani aidu la wax. Kon dundam gépp rek ak sant Yàlla. Kon ñu leen ci sant bu baax a baax, di leen ci encouragé, ñaan yàgg koo def, te di leen sant itam ci thème bi ngeen tànn, muy ak jàmm, jàmm ak jàmmale, ndax day thème actualité. Nag ni wax naa ko sànq, biir yëngu bi dafa bari, coow li bari, këfaate bari ci biir yoon wi ak ci bitti yoon wi. Te këfaate bu ci bari am na ci bari yoo xam ne rek ñàkk xam la. Waaye Sëriñ Tuubaa moom ak lislaam jàmm rek la. Bañ nañ ko ba wax naa ko sànq ci biir, diine ci islaam la tudd, al islam mina silmi aw mina salaam. Kon diine jàmm la, diine jàmmale la. Sëriñ Tuubaa lépp lu dul noona def nañ ko, noonu yi def nañ ko ko, waaye teewul mu jéggal ñëpp. Yëmu ca dem sax ba di ñaan ku ko wax lu dul noonu daa ŋaññ ko, Yàlla na Yàlla may ak jéggal. Fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wastislaama. Loolu mbaax ak dënn bu yaatu ci la mën a yem. Am maa mu Mbàkke ku ko saaga woon bu mënta jëflante ak yow itam du la ko baal. Waaye nag ku ma saaga sax Yàlla na ko jéggal te baal ko, waxuma la ko ma wax lu la nan.
Kooku kenn mës ko dégg ci àdduna ko wax. Ak fi mu jaar ak tubaab bi ñu ko coppatee, te wax naa ko sànq ci biir ne bi mu demee ba ñëw ba taseeg suñu maam ju baax ne maam Thierno, ci la ñuy potoxlu nag sant sëñ maam Thierno ci kàddu yu tedd yi. Ba mu toogee moom ne ko Ibrahima, dafa ngeen a sant Yàlla, ndax fi ñu demoon ba ñëw de, noon bi lu ne jéem na ko waaye néewu nu u. Mooy ba mu taseeg moom ci nisfu Shaabaan ca Ndar, war ngeen sant Yàlla, fi ñu demoon ba ñëw de, kenn ci yéen du fa jaar rus, ndax noon bi de lu ne jéem na ko te néewu nu u. Yëmut ca ñàkk ne u, waaye daf leen di jéggal far. Kon bu ñuy wax non violence ak jàmm, foofu la jàmm mën a yem. Kon ku ko sëriñoo da nga koy roy. Roy googu nag da nga koy roy jàmm ak jéggalaate ak jëlalaate ak nangoo jàmm Yàlla. Sëriñ Bachir Mbacké radiyallahu anhu wax ne Sëriñ Touba yëf yi xéewal gi bari na lool, xam-xam bi rëy na lool, liggéey bi rëy na, li mu def bari na, waaye nag li am solo te am wàccukaay ci Sëriñ Touba dëgg dëgg mooy jaamu Yàlla. Leneen lu mu doon rek dafa gaar wala barke bu ñëw ba ñëw, waaye tax woon a jóg. Foofu wal xaq yuqaal laysa li shay'in haddun fihi illa al ibada. Li am wàccuwaay gi Sëriñ Touba dëgg rek mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla boobu nag au sens large bil maanaam waasi la, ci sens bu yaatu bi, mu di liggéey ba ak defar ga ak jàmmale ga. Bañ na ko ba Sëriñ Tuubaa, gis ngeen ko, dëkk bi mu njëkk sanc Daaru Salaam la ko tuddee. Te booba li muy woote xamuñu ko, ay nit sonal ko, xamuñu li muy woote, ñu xajal ko lu ñu jugg ca, mu ànd ak taalibeem yu mag yam àndaloon. Mën nañ cee tudd Cheikh Ibrahima Fall, mën nañ cee tudd Maam Thierno ak ñeneen ak ñeneen. Bañ ne ko lii ngay woote xamuñu ko, dañoo bëgg nangam ak nangam, dañu man maa leen di bàyyee dëkk bi, sempi ko Mbàkke, dem sanc Daaru Salaam. Nga xam mooy dëkk ba mu njëkk sanc, xam nga ne boobu rek këru jàmm gi. Kon kooku xam nga ne kuy woote jàmm, néeg yi ñu doon yenu bañ ko indee amoon nañ problème ku leen ko yenoon sax far ko waay. Loolu histoire bu yàgg la boo xam ne amoon na doom tudd Abdou Salaam. Te xam ngeen ne Salaam, Abdou Salaam tur la ci turu Yàlla yi, Abdou Salaam tur la ci turu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa amoon na leer bu tudd Abdou Salaam, am ngeen. Kon kooku jàmm kenn fekk ko ci. Dañuy wax ne dafa jàmmee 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 ba neutraliser violence far. Moom nag lam doon la lam doon.